Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu, man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Nekk ci weeru koor gi, seet si Tapha Gueye numéro 2 bu mu bëree ak Niang bu Ndaw ba léegi nag waxtaanaguñu. Ñu ñëw fii fekk ko établissement Baye Dame Fall Karo, war a waxtaan ak moom. Waaw, ndax Tapha Gueye làmb ci kese doxut doyut. Waaw, xam naa nag comme gis naa ko temps yi mu ngi kaase rek, di kaasal jeunesse bi, di kaasal boppam. Xam naa moo tax muy xar mat fii nga xamante ni moom mooy établissement Baye Dame Fall Karo, nekk fii Kër Massar, en face gendarmerie bu bees bi, ci pharmacie Guel Diop. Sama koñ la nekk, sama koñ la. Ma maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk.
Waaw Lamine, di la jox sa wàccuwaay, di gërëm waa Sénégal ñëpp, di gërëm waa diaspora, di gërëm képp koo xamante ni mi ngi Europe, Espagne, di nuyu sama rakk ji nga xamante ni moo nekk Espagne, Goro amigo mio bi be Espagne mucho tiempo en Torrevieja, ak ñoom sama xarit di nekk Espagne, su ma demee damay juum, Goro moom su ma ko tegee ci loxoom dina nuyu waa Torrevieja yëpp. Xam ne maa ngi établissement Baye Dame Fall Karo, xam ne sama xarit la, chaque jour fi laay nekk nag. Baye Dame sama xarit la, te man sax si moom laay liggéeyee. Xam nga àdduna boo fi nekkee mënoo toog si benn business rek. Xam nga, ah mais des fois nit woo ma, Balla woo ma, wala kenn woo ma na ma Tapha Gueye dama soxla, dama soxla laa. Ma ne ko maa ngi ci yoon bi, maa ngi ñëw, wala dinaa xaaram boole ak Baye Dame. Àdduna noonu rek lay doxee. Moom nag damay jàppale si social, di ma jàppale ci ne. Xam nga nit ki rakam laay àndal, góor a ma ngi Espagne, Espagne laa ko bàyyi, waaye moom lay def ay social yoo xamante ni di ma jàppale. Moo tax chaque jour boo ma xëyee rek, fu ma xëyee rek fi laay nekk si Baye Dame Karo, en face police bi, police bees bi, gendarmerie bi quoi. Karo, robinet, lépp daal loo xam ne nii day dem si kër gu bees. Waxuma la kër gu màgget de, kër goo xam ne bu bees bi ñu tabax, boo xam ne bu bees tàq la, lépp nekk bees. Boo ñëwee si Baye Dame lampe yi nekk mooy moo gét, xam day wax taalee lampe yi, fii la lampe yi ne. Moo gét lépp lu muy liggéey Sénégal jarul ma ko jëlee États-Unis, na ñëw si Baye Dame Karo mu def, mu livré ko. Oto yaa ngi ci gannaaw, camion baa ngi ne, lu mu bëgg rek ñu teg ko si yoon.
Ku bëgg lu original daal na ñëw fii établissement Baye Dame Fall Karo.
Waaw, moom la, moo fi nekkal xale jeunesse bi, nekkal fi gars yi, nekkal fi moodu moodu yi. Da ngay nekk ba Europe, wax ak moom, mu lay jàppale ba keroog nga ñëw. Boo ñëwee jàppale, fay ko, fay ko li nga yor. Waaw, moom noonu lay def, day jàppale gars yi, day jàppale moodu moodu yi, lépp rek mu ngi ko teg ci xam boppam, nekk jeune di liggéey. Parce que Baye Dame moom sax li muy toog bariwul, waaye tey dama ne ko tey da ngay toog, mu ne ma damay voyager, ma ne ko di nga toog xaar émission bi. Xam nga tax àdduna lépp teraanga la quoi. Nit bu la jàppale na koy jàppale.
Karo yu baax a fi am.
Non, kii du Chine, du ñuy xaaw xaaw di loolu. Kii karo yi Italiano, Francia, Belgique, Angleterre, yooyu karo fi nekk. Waaw, Chine duñu ko laal ak indien de baax na, mais dañ ko dul laal rek. Xam nga nit ñi ça dépend moom liggéeyam du laal ay Chine ak yooyu moom Europe rek lay laal. Xam nga ndax Chine moom li muy yàqu day bari.
Lu yàqu rek kenn war koo jaay.
Lu yàqu, eh Lamine, lu yàqu koy jaay si dëkk bi. Boo jaayee lu yàqu doo, mais Lamine, nañu wax dëgg.
Kon da ngay rassurer ñi nga xamante ne bëgg nañ ko, bu ñëwee fii dinañ ci gis seen bopp.
Non, xam nga àdduna laay wax sax, képp koo xam ne day jaay karo na jaay lu baax. Baye Dame de moom gisuma fi Chine, Gisuma fi loo xamante ni ay karo yoo xamante day toj. Xam nga karo mën nga ko jënd ay kees kees, nga dem ba ci yoon bi, oto bi yëg doo daan li lu mat 50 mètres tojotoo, musiba la. Te bàyyi daa moom melul noonu. Moom oto yi mu yor rek presque day am ay njëgënaay ci biir, am ay yoo xamante ni ci ngay teg karo yi, ay matelas yoo xam ne karo yi ci lañ tëdd. Xam nga matelas yoo xam ne nit a sa war a tëdd, nga teg ci ay karo. Kon kooku xam na liggéeyam. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, mosoo ko cet laa mi musiba ak balaa ba waa Kër Massar xam ne afa gendarme bi bàyyi daa ma nga fa, voilà.
Loolu am na solo, Tapha Gueye 2, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee, dinañ ci ñëwaat ci Baye Dame Karo. Léegi nga jóge ci combat sa diggante ak Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw, Tapha Gueye, dañuy wax sérieusement, est-ce que bi nga koy jël yow gëmoon nga ne mën nga ko daal?
Xam nga Lamine, ñun bëri lañuy def, fu ne bëri naa fa ci àdduna. Man bëri jaaxaluma, te man du ma ragal ci bëre, munoo ma xoqatal, munoo ma tiital. Yàlla nag dafa dogal ne combat bi maa ngi ko jël ci 2 semaine. Ba ma ko jëlee ci 2 semaine, dem bëri ji, waaye les école de lutte de Tigre, xale ya fa nekkoon laa bëggoon avantage, ndax ñu génne waale leen, ñu xool leen, ndax ñoom Papis nga fa, ñoom Modou Mbaye nga fa, ñoom Tigre nga fa, ñoom Père nga fa, ak ñoom Mamor nga fa, ñoom Sanga nga fa, Mamor nga fa, te Mamor am na combat ak Kara Doole nga fa. Xam nga ñooñu foog ñu fax leen, ñu génnee, ñu cadré leen, jàppale leen, ndax Mbaye Guèye moo yoroon écrit ba, te Mbaye Guèye xam na ne bëri dafa def si xol bi. Ah, su ma naree toog nag fee nga xam ne dafa bëri ay mbër, ñu ku nekk nga fa, sama gaa yaa nga fa, ma ne xaaral ma arrière, ñoom Forza, ñoom Lac Rose, ñoom Gris 2, ñu sama boo yaa nga fa. Ma ne la comme boo yooyu ñoom ay guerrier leen te jàpp nañ fu mu toll noonu, xaaral ma arrière dem jàppale écurie Mbaye Guèye, ànd ak xale yi, poussé leen. Loolu moo tax ñoom Pape Gueye génn, ñoom ku ne génn, Pape Gueye, monsieur le maire Fass Mbao, xam nga ñëpp génnandoo pour jàppale écurie Mbaye Gueye mu jëm ci kanam. Loolu rek moo ci yëkkati, loolu moo ci yëkkati, Lamine.
Mais gëmoon nga ne mën nga ko daan laa xoola?
Ñaa barki Serigne Saliou Mbacke, dama ko doon tëral. Ñaa Yàlla ko dimbali de. Lamine, bëri man combat yi ma gën a daan ñu ëpp Jordan ba ma koy daan entraîné ma te dama ko daan.
Mais non, mais boobu nag xam nga mi ngi bëgg a yàgg loolu, ban année la?
Ah, année bi de xaaral nga rey ma, waaye Lamine, année bi mënu ma la ko wax.
Mais boobu xam nga dese woon nga tuuti kàttan.
Kon da nga bëgg a tax Lamine damaa jeexal nii. Lamine, loolu ko journaliste yi ko wax woon naan téléphone, ña jeexal ña nga armeel ya. Lamine, fii kenn jeexalul.
Waaw, dégg naa ngay kaas ak après.
Waaw, mais dafa am loo xam ne jarul. Xam nga làmb dafa am communication, comme yow ni ngay communication. Làmb dafa am communication de lutte, communication de lutte libre, communication de lutte gréco-romaine, communication de lutte au sol. Ñoom jànguñu yooyu. Bu ñu ko jàngul day xaw a metti, parce que nit ki mënu am njaboot, am ay doom, am ay dëkk bi, am ay nitam. Comme bàyyi daam karo bi, sama xarit di boobu dégg loolu dafa mer na ma karo yëpp de ba ko toj. Ma ne ko bu toj karo yi, karo yi boo ko tojoon torox di. Xam nga kon loolu dafa am yoo xamante ni ci nit la. Ñu mel ñu noonu. Ñun suñu mën ñu àndal yëpp di bëri, Lamine, bàyyi nañ bëri, waaye ñun bu ñu langaamu ba tey njaboot daa tax.
Mais bu fii ku fi jeexal dañ ko war a wax, boo mënatul kay jël koo xamante ne moo la mën a ëpp.
Xam nga mooy lan? Bàq ya nga jëm, barki alxuraan ki fii ku mënatul yaa ngi bàq ya.
Ku mënatul ñu yóbbu la baax.
Ah, ku mënatul fu la yóbbu bàq ya wala yoof laay laay maxtaar barki bàyyi laay xultu ba ngor aji boo daay laay.
Mais ba ma nee la mën ngaa daan Tapha Gueye, boo jàppee tànku ñaar digg nga ne ma ah xanaa Yàlla ñëw dëgg-dëgg, kon yow gëm.
Waaw, loolu waxin la. Xam nga Yàlla ñëw boobu sama système la.
Ah, da nga doon dalal xelam.
Dama doon dalal xelam. Gis nga boo ma defee tànk bi ña fi ma song yooyu nit mënu ko, yooyu song yooyu nit ko mën. Dem naa ba yegg, waaye ñaa xool rasu ko ma rasu bu mu dundoo ba tey mosul rasu, daa tiit.
Xanaa da ngay takk milas yow.
Meles presse da ko dégg bekkaay mel ne ca lambeer ca kaw ña ngay naaw maag bàcc siraas ndeysaan yi ba ñaa Yàllaa ko dimbali mu nekk xale mu am ñaan nag, ñaan na ko ci génne. Waaye man sama butéel yi ma andi bàyyi daal moo jox ñaari, ma jël tuuti karo toj ci def ci yëngal ko, ànd ak gaa yi ñëw làmb ja.
Moo tax nga tax keroog.
Ret dama retax keroog, damaa jàpp nga ne dama tax damaa diw samay gàllaaj ñëw. Gàllaaj boobu ba tey moom moo ma topp nii. Man fan yii damay ñi may woo si dëkk bi, ah man de Lamine gàllaaj boobu.
Ak ni nga dugg see fu ñu la laaj am na ko doon gërëm nag, jàpp na ma lool, jàppale na ma, kan la?
Kii la ndeysaan.
Kii Pape Modou Fall.
Pape Modou Fall. Ministre de l'emploi. Suma xarit la, suma xarit la, xam nga man.
Na nga dugg see keroog.
Waaw, moom laa ko bëggoon.
Nga naan maam ñëw na.
Waaw, parce que dana ma bàyyi làmb ji. Pape Modou Fall mu ne ma: "Tafa, mag nga, xaaral ma utal la foo jàpp nga bàyyi làmb ji." Ma ne ko: "Déet, mag ñëw na laay andi, mais xale bu yéexee mën naa koo daan, ndax bëri Lamine mën naa daan ku ne, parce que Lamine bëri ñu mën nañu fooyee. Lamine, bëri c'est un jeu, mais ku daan rus."
Bi nga daanoo rus nga.
Rusuma de, dama xam ne gàcce nga laa man, trois fois champion d'Afrique, quatre fois semaine de la jeunesse, Bathie Lama Lama Atanas Assane Ba mu lale Balla Aruna à Burkina Faso, ànd ak Yaxya Diop Yékini. Lamine, bu ma jëlee semaine de la jeunesse, Pape Malick Ndour daf maa war a woo wala moom war maa woo?
Moo tax nag da nga ci waroon a boole Ñaabu Ndaw keroog ba nga daane ay bat la ma ku ne nga wax ko, mais boole da nga ci waroon a boole Ñaabu Ndaw.
Ñaabu Ndaw dégg ma ne ko waru may coow yaa ngi war di ñëw, da nga dégg mu gën a tële di wax. Yàllaa ko dimbali de, daa tiit ba tey nii ñaa ba tey ni muy lox.
Kon da ngaa bëgg jël sa revanche.
Mais ñaa xam nga ne su ma entraîné sama revanche dama ko jël. Combat boobu buy compté wul de, ndax buy 2 semaines laa ko jël, moom mu entraîné 6 mois, dem Gambie, Sénégambia, Sibio Paradise yëpp maa ngi koy topp. Mais xam nga combat boobu bu ma ko jëlee, dafa am jeunesse bi si topp, xale yi si toppoon Lamine, moo tax ma jël combat bi.
Ñooñu taxoon nga jël ko.
Parce que xale yooyu su ma jël woon combat bi, dinañ toog déwén la ñuy bëre.
Te am na ñu fa am combat.
Ñoom booy Diop ak booy ndaw yi doon bëri noonu ci jour combat bu sama jour combat. Ñooñu su ma bëri woon, waaw, su ma bëri woon, kañ la ñuy bëri? Déwén. Du métti ci ñoom. Koor gi day dem ba taw, koor gi sax day romb, duñu bëre ndax dat amul.
Te Diop de amoon na combat.
Amaat na combat, su ma deful woon noonu du bëre. Kon yeneen xale yooyu noonu ak jeunesse bi laa doon jàppale pour ñu Waa, libéré leen.
libéré leen.
Bul xool li nga def rek. Su ma neexoon bañ ne la lu ma doo bëri ñaar bu def 2 semaines, mais da ngay jàppale ñoom booy xale yooyu, xale yi ñu des islam fu doon jàppale rek moo leen war, ñu pousse leen ñu dem, parce que xale yooyu samay rakk lañ et samay supporter lañ. Signature contrat bi, xale yëpp dinañ dañ may taal loxo na ma Tapha champion, xam nga man lañ faraloon. Waaw, mais ñoom bëri nañ bëri yu neex yoo xamante ni man xaw ma ne xale yooyu ñu ngi loolu, ñu ngi xeetu bëri boobu si ñoom.
Loolu am na solo. Tapha Gueye numéro 2, am na ku ko andi woon nag keroog, muy monument Guédiawaye, Lirou Diane taq ci combat bi rëpp, te boobu ba léegi ñu ngi wax seen combat yéen ñaar. Ñaa bu ndaw doo kii na la, daan na la, mais yaakaar naa ne jeexaat foofu forob doom, forob doom sax, mais jeexaatal rek foofu desal écrit waal.
Serigne Bamba Mbacke, Lirou Diane keroog mere gi ma ko mere, butéel bu ma sànni gis naa ko. Lirou Diane sànni na ma guro, waxuma ko dara. Mu sànni ma sump, waxuma ko dara. Mu yor butéel di wax, di wax ñaas ndaw di may bëree. Moom du monument Guédiawaye. Bu fekkoon mooy monument Guédiawaye moom Lirou Diane, fekkoon mooy monument Guédiawaye, monument bi sax dama koy daaneel léegi. Barki mais bool bool la. Juste lu ma yoon li nga doon soo ko doonee, soo ko bañee nga gën coo ñaaw. Ba bool bool la moom li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw.
Nan la ko yoo?
Bawol bawol la.
Lirou Diane.
Maa la wax loolu.
Altu ndangal ma la rek.
Altu nangal ma bii la dëkk, soriwul. Na koy wax si télé bi, li nga doon soo ko doonee, li nga doon soo ko doonee. Non, jaru nga koy nëbb.
Kon Lirou dëkkul Waalo ak Casamance.
Casamance nga dëkk. Balla Gaye moo tax mu naan Casamance de.
Ak Waalo, nee na moom Waalo la.
Waalo, waalo, écurie Waalo la nekk. Mais Lirou Diane xam na ne moom, barki alxuraan karim, ñaar li ma ko doon def, li ma doon def ñaar xeex ak moom bi.
Attends, révélation bi nga def gannaaw nga Lirou Diane bool bool la.
Lirou Diane, Lirou Diane altu nangal ma bi gën nangal ma, altu nangal ma. Lirou Diane altu nangal ma la dëkk. Maa la mën, maa mën ka la mën, du ma sa morom. Tànku ñaar na ma ko jëlee, su ma ko jëlee tànkam mën naa ko damm.
Tànk Lirou.
Barki Serigne Bamba dama koy damm. Kooku tànk yi fu ne mag la.
Li ak moom ko mag.
Kala ka mais Lirou Diane buy bëri ma maa ngi raam. Lirou buy bëri maa ngi raam. Lirou Diane kala daan yow si làmb ji ne ma kenn mbër ma xam ko, man mbër bu ma xam, waxal ma dégg.
Van Damme.
Van Damme ba bàyyi na sax joué film.
Surumle.
Ñooñu xam nga kañ lañu, xam nga ñoom kañ la ñu bëre temps ma Lamine Sarr, ma Lamine Sarr, yàlla na ko yàlla yërëm xale ko. Waaw, ndam si yàlla si temps yi ñooñu temps yooyu lañ.
Kon Lirou la mag dëgg-dëgg.
Waaye Lirou bu ñu bëri maa ngi raam. Waaye Lirou Diane bu waaye yow Lirou Diane mag la de. Barki Serigne Bamba Mbàkke, li mu ma def métti na ba si kanamu yàlla. Du ma woo moo géet, du ma woo kenn, waaye dinaa ko dóoroo dóor bu mu xam ne xam nga wulli xawoon na ko dóor ba wekk benn bëj bi. Wulli mooy yow Lirou Diane daal bu li ma koy wax, promoteur bi lay ñaan jox leen.
Moo gën kay mi ngi waaj a retour, am na tëgg combat boobu. Moo bëggul jàmm.
Moo tëggee barki Serigne Bamba ay doon ay barki alxuraan karim moo gét. This guy is lying every time, is lying. This guy is lying. It's not speak English very well. He try. Moo gën ay bit dégg gis gaa ay bit. Barki Serigne Bamba dama koy dóor daan ko. Maa ko dàq bëri, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp jom.
Yaa ko ëpp jom.
Ana jomu Lirou Diane?
Ci poosam.
Du liggéey lu muy def Ndakaaru gi. Man dama bëgg fulla, da nga koy wax nit du la man loolu.
Sama waay la, war naa waxtaan.
Li mu yoroon bu ma ko yoroon Ndakaaru balaa nga ma gisati, balaa ñu Ndakaaru du ma gisati. Xanaa moo gën na ma gënal dëkk bi de, waaye barki alxuraan karim li mu yor bu ma ko yoroon dëkk bi bàyyi nañ maa gis. Dinaa woo Alioune Sarr bu ñëw, ma ne ko licence bi xooloon na ko récupéré.
Sarr man.
Waxit na rek ba tey.
Bira Sène xanaa.
Ah, ménager bi laay woon na ko.
Bira Sène.
Bira Sène sama xarit la, Kaolack dinaa ba këram. Mais la Lirou Diane du puus, du paas te du dara.
Mais est-ce que Lirou Diane ëpp la doole, gën la diis?
Lamine nag mooy tooñ quoi. Lamine boo ma waxee Lirou Diane moo ëpp doole, mi am li muy am sañ-sañ di wax ni Lirou Diane du dara ci àddina nii. Ñaar dëgg ko ëpp doole, moo ko mën. Te comme moo andi woon ñaar dëgg di am yu muy sànni ak yu muy kii, nee naa ko yow gëmal sa bopp moo gën nga gëm ay ñaar dëgg yi. Ñaar dëgg da nga ko gëm ma def ko trois appuis, yàllaa ko dimbali quatre appuis la, dama ko doon raamloo. Yàllaa ko dimbali, dama ko doon raamloo Lamine, dama ko doon raamloo barki alxuraan ki dama ko doon raamloo. Lamine damaa mën a bëre Lamine.
Man ku may mosuma bëri nit bu agressé ma, daw dóor ma gauche droite, daw di ma song, di ma jàpp ak yooyu. Dañuy sóor ba keroog nit ñi làmb ji jeex. Man maay bëre kañ daanu.
Te kuy bëree, kuy bëree yaa dox ci kaw.
Maay dox, ma sonn naa ci loolu. Léegi ñoom nañ ñëw.
Booy bëree ak Lirou Diane, nooy def?
Li jànd bu fekkee du mën na ko til arrêt, mu woo ardo, ma dóor ko fekk beneen bi. Li ma ci jaaxal rek, Balla Gaye lay ragal mu jàpp ci rek, waaye Balla Gaye moom yoonam nekk ci combat boobu.
Balla Gaye, yéen ñaar ñëpp ay waayam ngeen.
Non, Balla Gaye yoonam, Balla Gaye bu dugg ci combat boobu lu na si génn, ndax moom suma xarit la, moom am na lu ma defal, sama xarit la.
Dégg naa 2 millions la la laal.
Waaw, mais 2 millions moom bari na moom. Gars yi di sama kër ba tey rang baa nga fa, waaye sama xarit la, sama genn wàll la. Woo na ma téléphone, ma ñëw këram, mu yëkkati un teg ko sama loxo. Birik la teg sama. Mais ko Balla Gaye daal, waa Balla Gaye moom lu après man làmb lu muy liggéey.
Maa xam sax.
Ah, businessman la de nañ.
Meeru Géej.
Ah, en tout cas daal, wax dëgg Yàlla, ba mu kubee table boor bi, ma naan kii 30 000 la may jox, xam naa ne mu génne un teg ko sama loxo.
Maa xamoo.
Non, dama jaawale yoon bi. Ndeke xam fa laa fële. Maa ngi fële fu ñu naan kii, maa ngi jëm, bëggoon dem Zac Mbao, mais damaa juum ba maa ngi fële kii mu tudd Parcelle, rond point ba. Case ba. Mën na laa loolu, mën na laa mën a génnee foofu laa xamul. Te waroon dem kii, dama mujj génne ko sama Cambérène ne man damaa réer wala lan, mais est émission bi ma jàpp ndax un Balla bu koy joxee na koy wax un laa lay jox, prévoir ko ma teg sama xel. Mais loolu ma def noonu, billaay mën naa faatu ci loxom. Bu ko defaatee ma faatu ci loxom. Te nee na ma ñëwoon ndogu si waat dimanche.
Départ gi du yomb nag, mënoo chaque semaine un kay day métti.
Suma xarit la de, Balla de kay mën ma taqali moom. Jamono Kan kooku damay bëre ak moom te Balla yoonu Balla li su nekk, yoonu moo géet di su nekk, moo géet na toog seetaan, ñëpp seetaan, ma jël Lirou Diane daan ko jël bu set wécc, ñëw kër Baye Daam Karo étage ma di laal ay samay ginaar, di laal samay kii.
Lirou Diane dana leen tàq. Sa digganteeg Balla lan la?
Waa, xam nga Lamine, làmb dafa am yokk courage. Balla day yokk nit courage. Balla talu boppam moom, talu boppam. Balla dalay woo nga xam ne mbër nga, mu woo la di la yokk courage, nan la làmb ji ku mën a bëre nga. Man ko yaa ma dàq bëri, man ma noonoo, yow nit ñi dañ laa bëgg te Yàlla tax. Man mii fi ma toll ci yow, su may dem fa lañ toll ci yow, su may rek fa lañ toog ci yow. Keroog Balla moo koy xaar këram, yaayam ak sama rakk ja mama, musuma gis loolu. Yàpp la jël dogote ko, def ko ci benn bool verre, andi ma yàpp bi, andi ma 2 kilo mburu, tegal ma ko, déwul ma ci saucisson ba mu fees. Ma ne ko maman de xamul na yàpp léegi du ma ko yëy, dama koy macc. Mais comme yàpp la ma jox, ma macc di macc. Des fois ma jël dog macc, des fois mu am yax, ma muucu yuq bi. Xam nga ndeysaan teraanga la.
Tey it léegi bëñ yi daanaka dëgër.
Bëñ yi daa yàqu. Mais mère ba mun na ma xaara, Balla mi ngi ñëw. Ma ne ko ah, Omar du ñëw, xam naa ne li muy lijjanti. Mën na ma xaar ko. Mère bi defal ma ndogu loo xamante nii balaa Balla ñëw, loolooy teraanga.
Boolu yàpp ak 2 kilo mburu.
Xam nga am na mbër yoo xam ne boo demoon seen kër ni leen seen dinaa la génn nañ, nekkuñu fa. Barki alxuraan yi kërim boo am ñoo xam boo demoon dina seet nii tey ñu ne la génn nañ.
Balla ban genre?
Wàcce boppam.
Moom Balla.
Million yëngalu ko, million tudd million melaw nii la. Te keroog fekk naa may wax ak moom, am na benn waay ñëw gu xaw a wéré di wax ak moom ay wax yu ñàkk teggi ne, mais da ko téye foog moom kaf ak moom, dugg ci gafa gi, am lu mu ko jox, kooku dem. Balla lu koy fay? Balla lu ma ko ñaanal su ma defal ko cat, musal ko si làmmiñ, musiba ak balaa. Parce que man Balla ma, c'est la première fois ma gis ak moom toog nii, mu toog ma toog moom carrière am yëpp. Ci laa ne ko nag écurie Mbaye Guèye bu ko fàtte dee fa jaar.
Lu mu fay def?
Waaw, du jaar écurie Mbaye Guèye xool xale yi, Mbaye Guèye xaritam la di.
D'accord.
Du jaar Mbaye Guèye jël ay ñoom politique yi foog ñoom ci bëre, foog bu xale yi ci bëre. Balla Gaye loolu la.
Yow koy fowal ak ñoom.
Non, Balla fu mu dem day am buzz. Balla fu mu dem day am jàppale. Balla fu mu dem, Balla ku la wax mënu ñëw écurie ba jox ma ñaari, jox ma Mbaye Diop. Te Mbaye Diop xam nga keroog xaritam la Mbaye Diop.
Waaw.
Ma Taala Meng ñaar ñooñu su ma ko joxee Balla desatu ma dara. Xam nga Lamine Samba kii daal ne ko kii paas nañ ko paas kii moo Sidi Jaxate day paasante. Waaye Balla bu ma paasoon Mbaye Diop, paas ma Taala Meng transfert bu mag ba.
Pape Mama Fall.
Pape Mama de xam nga ne sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Pape Mama sama xarit la, waaye Balla su ma paasoon ñooñu rek dootuma faale nit ci làmb. Da ngay entraîner sa xel dal.
Ba léegi rek ñoo ngi fii établissement Kër Baye Dame Fall Karo.
Waaw, Baye Dame fi laay fii Kër Baye Dame fi laay ndogoo, fi laay reeree, fi laay defee lépp. Su may dem yóbbu kër ga xale yi, su ma ñemee jox leen ay jus yeeg ay yooyu, ndax Baye Dame buy wàcc moom buy ndogu da nga yaakaar ne xam naa ko Baye Dame xanaa ay reeraale. Mu ne ma noo xam nga ku liggéey ci karo moom lu baax rek nga war a lekk, waroo lekk. Waaw, lu baax lay lekk fii moom, lu baax la ñuy lekk.
Balla ak Sa Thiès, ku ci gën a nekk sa waay?
Saa moom lu may toog moom bariwul, mais suma xarit la, suma xarit la, waaye mosuñu gisee.
Toog nii waxtaan. Non, non, gisuma ko tey. Keroog maire bi laa seet direct, toog ci côté maire bi di waxtaan ak maire bi. Maire bi nekk nit ku baax, naan ah ndaka làmb ji moo ci doon dóor yi. Ah, man ko ah làmb de, ah maire, làmb de bëri dóor la rek, xanaa ñu dem. Li ma des si bañ bariwul sax, xanaa ne ma jaayante ko rek, waaye mënu maa toog te du ma bëri.
Lu nga wax maire bi?
Mais de même sama xarit, sama supporter la.
Moytu dóor yi.
Ndeysaan, mama rakk ja. Mama maire bi nag yónni mama naan ko demal defal Tapha Gueye, demal defal Tapha Gueye. Mama nekk xale rakk Balla Gaye, ndeysaan, xale bu yaru. Tàndarma bi ma andi rek, Balla, tàndarma boobu war naa ko laaj fu la ko jëndee. Dama ko teg sama làmmiñ rek, tàndarma bi xoox bi laa gisul. Man dama yaakaar dama ko wan, maa ngi yaakaar ne xoox bi dama ko wan wala ñaari xoox la. Ba tàndarma moo ko logee daal, sàqam ñaari sàqam, maa ngi naan tàndarma bi est-ce que wan na ma xoox bi wala am na xoox wala amul xoox? Man looloo ma jaaxal. Ah, Balla de foog moo woo ko laaj ko loolu, ndax tàndarma yooyu moom wax dëgg yàlla yaay Balla Gaye ma ko jox, ndax xoox yi gisuma ko, gisuma xoox bi.
Tàndarma Casamance.
Ah, Casamance am tàndarma. Ma Balla Gaye xam sax lu ma intéressé Balla Gaye, kan lay def caravane bi, ndax sër yi ma war a takk Bambali laa jëm, jóge Bambali wàcc Ziguinchor ànd ak Balla.
Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier. Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.